Momo, moo tax soo nekkee opposition, moytul di wax wax ju bari.
Ousmane dafa tàmm Wax na fi lu ne.
Parce que sa kàddu dalay dab. Sa kàddu dalay dab.
Waaw, wax na fi.
Ki nga taxaw sax ba yekk ko ne ko xalamal na ku ne.
Youssou Momar.
Tey.
Indi ma bu Youssou bi.
Tey moo taxaw.
Waaw.
Rëkkal la. Nga yëngu.
Waaw, ba
Ba nga nuyoo bëgg taxaw yàgg ak moom, mu ne la damaa yàkkamti.
Dama yaakaar ne zappé la, loolu tam xew na fi.
Donc soo nekkee opposition.
Wuyul bi, wuyul bi.
Xoolal lii, gis nga.
Lii.
Vite fait, gis nga.
Xool fii moom kii Oussou bi nga xam ne Oussou nag dara safu ko. Gis nga, Oussou moo la mën a rëkkal ba ne mu ne muut. Te fii Momar lii après dagg ko saaran nga ko à part. Fii nii, c'est la première fois Ousmane Sonko gis En vrai Youssou Ndour.
Youssou Ndour.
C'est aussi la première fois Diomaye gis Youssou Ndour en vrai. Te Oussou mi yàq na fi lu ne.
Mbelaan kay.
Mbelelaan Oussou nag fii nag, man li may dëgër xol yëpp Oussou moo mën, ndax man rus naa. Man chaque jour Malick Gakou, chaque jour mosoon na ma fi wax ne ma boo xëyee suba toog boobu maa ngi jàngat TFM, mu ne boo xëyee suba yàq sa moromu maam yeeg sa moromu mag yeeg sa moromu papa yi, loola saf. Bu ñu ëlbati ko jël seen téléphone di la woo, nga tàppet daw bañ leen a jël.
Yow la c'est du Aïssatou Sarr.
Malick Gakou xasee dama loolu. Te effectivement xam nga man chaque jour ma ni maa Oussou ñoo yem. Man bu rab yi ñëwee, lu ma neex naa la ko wax, mais su ma paree, su ma gisee sa numéro affiché dee moo ma gën a ma décroché la, du ma décroché. Mais Oussou moom, xool Oussou bii maa tey bi Oussou def Youssou, yow nga yàq. Man su ma doon Oussou, man Youssou buy ñëw damay daw làqatu dugg ci suufu table. Mais xoolal Oussou accompagné na Bas, moom dafa rus moom. Mais Oussou accompagné na yu xool ba téyewaale ko. Si def sourire foo sourire am boobu. Ne ko mais grand, waa grand bi anamu. Xoolal kee na ko mi ngi nee ma bàyyi fee. Te xool Youssou mu ko mayee zéro, daw ci le daw ci vedette ya. Kee nag moom laa mënul supporter. Man El Malick Ndiaye, yàlla ma yàlla baal li may xaas ma président de l'Assemblée nationale ba xam ne latte na ñeme na lambar lambari fu ne ma nga fa di moor ndaje di nangam. Mais xool Oussou sourire bi, yow nga taxaw jàkkaarloo Youssou Ndour en face Momo Cissé, li nga yàq Youssou Ndour yëpp, bés bi yaa nga taxaw xas ko, yàq ko melelaan. Waaye nag ku sañ a yàq li mu yàq Macky Sall, sañ a dem toog ak Macky Sall si def protocole du Cap Manuel, génn daal di conférence président ne Macky Sall gën a baax Amadou Ba.
Waaw, moo ko wax de, moo ko wax de.
Boo ñëwee di fóon Youssou Ndour yi, di ko biisu ak di ko tàccu, wax dëgg fa yàlla du. Mais Oussou dëgër fit ay Oussou nag à le cœur bien accroché. Mu ne moo mën faal, ñeme naa lu ne, waaye lii ñeme ma ko. Jàkkaarloog nit xas la ba nga juum. Nga ñëwaat nii ba nga téye ko nii osé. Tey bëgg dee moo njaay nga convoqué doom ja. Bu fàtte doom ja.
Waaw, dëgg la, dëgg.
Bëgg dee moo njaay nga convoqué doom ja, rëkkal ko benn inculpation bu ne mut boo xam ne sorti de nulle part. Nga rëkkal ko ah. Li xëy suba yàlla humilier la, kii ñëw di la waaye nga ni xalamal ni ko ne yàlla bu ma xalamal kii ñëw. Fekk yow nga nekk simple premier ministre, simple premier ministre. Xool mu osé te xool ñi fi ñëw lee wane dafa rus, ña fa nekk ñëpp ñemew ñoo te kenn su ñoom waxul li su wax Youssou Ndour. Ñoom sax xaw nañu am tuuti gêne, tuuti kersa, daal di xaw a sëggaale. Xam nga gàcce.
Gàcce du raw lii.
Et puis gàcce bu gàtt gën gàcce bu gudd.
Gudd.
Ndax jàkkaarloo ko Youssou Ndour, nga xam ne saaga nga ko, yàq nga ko ne nee nga ko Ousmane Sonko ci histoire politique Sénégal moo njëkk a taxaw saaga Youssou Ndour, ne ko délinquant fiscal nga. Bëgg dee moo ñaay fii la laay ma daay ne day xeex TFM, ne bu fa kenn demati. Yàq Youssou Ndour lu ne te mosoo teg bët Youssou Ndour. Mosu ko gis. Oussou da daan toog ci ruqu impôt bi, bureau boobu nga xam ne da ko bokk 100 personnes. Su solu impôt Di déglu Youssou Ndour, xoolal di gees Youssou Naan satalaay, naan ko laay
Di déglu, di déglu. Naan ko satalaay. Satalaay, génnal yónnee ma.
Naan ko génnal yónnee ma la xew fële. Yàgg faa waa ji.
Da ko yàgg faa nag.
Yàgg ko fa c'est que comme Moussa Fa yàq na la. Yàgg faa kii. Dégg nga, ba mu dee ba xaar xew, mu ni xaaral comme Youssou du tontu, mu ni xaaral ma song Youssou, xam ne monument, ndax Ousmane Sonko ku fi mës a nekk monument yàq na la. Mu jàpp doomu jaamur ji, yàq ko meleen naan te musa am honneur, bokk na fi ñuy fréquenté nag.
Dëgg dëgg.
Ndax Oussou nag local la. Oussou Neex ba neexul, Oussou bopp ko nawetaan lay joué. Youssou Ndour.
International.
International.
Kii pro la.
Kii pro la. Kii Youssou Ndour, Ousmane Sonko mënu woon musu ko waane ci àddina ba teganteeg bët Youssou Ndour. Bokk na fu ñuy joué. Youssou Ndour fu mu dem loge la xam, xamul gétt bay.
Dëgg la.
Oussou moom am su njëgu gétt bay. Oussou ci buntu bay taxaw ci rang ba, ca foo ba pour dugg ci gétt bay ya. Moo Ousmane Sonko fan lay jàpp gisante Youssou Ndour?
Dëgg la.
Mu toog ci télé rek écartel ko doomu jàmbur ji. Ñàbb turu Youssou Ndour bii rek te ko yàbbi. Sonal doomu jàmbur ji te mosoo ko teg bët. Mi nga doog teg bët bi gis ne xale bii kii Youssou Ndour mii, dégg nga, macha Allah, kii ko Yàlla baaxal la.
Waaw, ko Yàlla
xool ko xam ne dëgg-dëgg Youssou Ndour mii gën ko frais, teewam gën ko baax.
Gisoo njaab bi de.
Xoolal njaab Youssou Ndour. Njaab Youssou dafa njaab écarté avancé. Oussou ne biir bu ngande bi lex yu foo bi ñetti sikkim yi ko Yàlla dénk, dégg nga, jël jéem a sa tegle tànk yi, croiser les tànk naa si ñàpp ak ñu mu tudde tànk ya baaxut. Ñoo jàpp doomu jaam yi. Xoolal ba mu ñëwee, peut-être que Oussou yi dafa jël gàcce ruy ko def ci meew.
Naan xóoyal ko.
Xooyal gàcce meew ko naan ndax sëcc na.
Maa loolu du dara ci moom.
Jàkkaarloo Youssou Ndour.
Wóor na Yàlla du dara ci moom.
Ndax mais grand xool daal mais grand ani grand bu bi yow grand bu Youssou Ndour sax moo gën a cher la nga sol. Dégg nga taxaw di ko te ñu koy doo gis kee moom moomin bi moom xam naa ni gàccee ko téye.
C'est que nag xam c'est que nag waa ji day fàtte de.
Xool fàtte ni mos na saaga Youssou Ndour.
Yaa ngi fàttali ba mu taseeg Amadou Ba noonu ba mu ko attaqué ñu dem mu ne ko mais sama grand bi ma bàyyi.
Gis nga kii su ma romban man nii su ma romban ci mbedd bi. Capable na yóbbu ba ne ma mais may sa.
Ay wallaay talay. Wallaay talay.
Kii ko ko mere kii Yàlla.
Mais man foog naa ci yow béy sax ne Momo Cissé mii lay wër.
Est-ce que moom temps yi xamante parce que moom
Non, temps yi dafa cuubu, saa yi dafa cuubu.
Moom temps yi cuubu nga.
Dafa cuubu.
Momo.
Précision bu lay def balaa muy ñëw rek.
Waaw.
Sur par rapport délégation du ministère des affaires des sports bi du temps de Macky Sall.
Moom soo paree Waaw, loo fi bëgg a wax foofu?
Matar Ba ministre bi lañ jox ak DAGE bi ak directeur de la haute compétition. Ñett ñooñu.
Ci agent ministère yi.
Waaw, ci agent ministère yi ñett yooyu lañ jox.
Ñooñu sax waruñu, Macky Sall waru leen woon jox.
Waaw, ñett yooyu lañ jox.
Waaw, loo sa war leen jox nag.
Waaw, non mais xam nga man Adus dafa nekk di yàq.
Sa copain dal na ci nag de. Ablaye Seydou Sow dal na ci ñaari yoon.
Gis naa ko. Kooku laa jib gis nga kooku ay sëriñ yu baax la yor. Ablaye Seydou Sow moo ëpp sëriñ Sénégal.
Ah déet waay.
Non, Ablaye Seydou Sow.
Non, c'est un passionné de foot.
Da bu musu passionné da dara. Mais nee naa Ablaye Seydou Sow moom a tegal fa Ablaye Seydou nga dagg ko yaa sànni ko.
Ya.
Ablaye Seydou Sow moom ak cere. Ablaye Seydou Sow tey bu doon fonctionnaire retraité na.
Non, day déedéet mi ngi.
Déglu ma.
Ah.
Dafa retaillé. Ablaye Seydou Sow mii, il est né vert et puis né vert la. Ablaye Seydou Sow xamul exactement ban année la judd. C'est un né vert ya xam yu sew yooyu moom lay kaalawoo ak yor ay sëriñu pël.
Ya.
Képp sëriñ Farba Ngom. Ablaye Seydou Sow ngi nii traversé tous les siècles, traversé Senghor, traversé Abdou Diouf, traversé Abdoulaye Wade, traversé Macky Sall. Fi ñu toll nii piste de fee ba sonn.
Non.
Mu ngi xaar fexe na dof dof na ba dugg ci sport bi. Gis naa ak ku moom forox xool ko kësi mu nga kii moom ak cere kii moo ëpp sëriñ Sénégal.
Non, il a fait un excellent boulot.
Nee naa la moo ëpp sëriñ Sénégal. Abdoulaye Seydou Sow fexe na ba dugg moom ak ñoom Cheikh Seck ak.
Non, ñooñu yàgg nañ fi.
Ñoom ñëpp dañoo bëri sëriñ waaye kii ak kee sama xarit yi nga xam ne.
Sa xarit ba di.
Elimane Lam ñoom ñëpp ñii sax.
Te man yow sa xarit rek ngay yàq yow.
Waaw, Elimane Lam moom nee na min na lool ci man. Elimane Lam dàq Sénégal. Woo na koy ne ma mais adde jot naa sa yóbbante kooku dara saf ko.
Dara saf.
Waaye fii la fekk donc dama doon dédicace noonu.
Yaay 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 yaay.
Maay rekusu maa ngi doon dédicace.
Da ngay fàtte sax bi waxoon nga.
Man damay dem moom donc ma ne xaaral biisu la ma ne ma su ma lay biis damay tëbbal xeer ba foog naa ma c'est un gros bisou mais man ak seen non man je comprends yow man xam na naan di tera Elimane laa ma koy nuyu. Gis naa ko démb mu yëndu affaire ba yéen.
Yéen na ko nag, yéen na
waaw fu mu toog a baax. Elimane xam nga position caméra. Elimane direct taxaw.
Mooy copain papa où est ton papa.
Où est ton papa?
Mooy xarit où est ton papa.
Elimane dafa toog net direct. Ci ginnaaw am ku mu toog ci ginnaaw, est-ce que du Diomaye? En tout cas quand même non ci kii Ma ndeysaan, sama grand docteur Massamba kii.
Waaw, fa la.
Ak ay.
Massamba Gueye.
Waaw, il est très bon, il est très bon.
Dafa taxaw, dafa toog net.
Mais nag Ablaye Seydou Sow nag moom, wax dëgg fa Yàlla, loo ko mën a waxal.
Waaw, il est passionné de
Non, oui, war nga ko war nañ ko delloo njukkal.
Mais bien sûr.
Non, mais ku jar delloo njukkal la parce que def na lu ne ci football kay quand même.
delloo ma ko njukkal. Man dama ko waxal lu baax.
Passionné de foot.
Oui, c'est un passionné du foot.
Man ne dama ko waxal lu baax man. Waaw, neen tudd siifal, dama ko waxal lu baax. Ablaye Seydou Sow ay vaudou la yor, moom yorul ay fétiche, yorul ay sëriñ classique. Kii Ablaye Seydou Sow, bu nit ñi di rey ay sama genre gi, bu ñu rey ay xar ak ay bëy ak yooyu, kii ay crocodile lay rey ak ay signal.
Ablaye.
Kii Ablaye Seydou Sow ay crocodile lay rey, ay signal. Ñun bu ñu joxee ay pont nañ songo leen ay pusoog yooyu. Kii dañ ko naan dama jël signal.
Non, Ablaye.
Nga dindi aiguille signal songoo.
Ablaye.
Ay signal la yor.
Ablaye, lu mu am def ko ci football, xam nga loolu.
Waaye doom bàyyi Kii fag laa ko xamee.
Def ko ci xale yi.
Kii mun naa bind moom livre.
Waaw, mais Waaw, mais quand même.
Faalewu ma ko. Dara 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 sëriñ.
Nangul ñu li ñuy wax ñun tamit.
Waaw, nangul naa leen, waaye dama ko waxoon loolu.
Kii mooy ndala, da nga fàtte.
Man maay ndala, dégg nga taxawaay ndala, man maay ndala bi jigéen, nu ma la tudd?
Ndale.
Ndaloo, ndaloo wala ndalaa?
Ndalet.
Ndalet, maay ndalet. Neen tudd siifal siifal.
Dinaa dee tey rek.
Mais yow temps yi yow gis naa ne neen tudd ba nga jógee Maroc.
Dafa cuubu ba billaay.
Non, neen tudd.